Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxu suivre seen télévision Bichri TV, rawatina seen émission bi di Jotaay Diine, dellusiwaat nañ ko am naan ko baaxoo def ci quinzaine bu ne ci àllarba yi, indil leen benn thème ci thème l'islam. Mu mel ni nag tey sunu thème dafa aju ci mariage dans l'islam. Mu ne jaam bi su ko Yàlla suñu Borom wërsëgalee mu denc soxna, na xam ne genn wàll diine mat na. Léegi nag li des mooy genn wàll gi des na ci ragal Yàlla. Moo tax Yàlla suñu Borom di wax ci Alxuraan ne: baana auzu billahi min shaytaani rajim, yaa ayyuha nnaas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida. Yéen doomu aadama yi, na ngeen ragal seen Borom mi nga xamante ne bii moo leen bind ci benn bakkan. Waaye nag wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Bakkan boobu ci la bind Aadama ak Awa. Aadama la njëkk a bind, muy bakkan bi jiitu. Mu jëlaat Aadama moom bind ci Awa. Soxna daanañ ko denc, jigéen dañ koy denc ngir alalam wala taaram bu mu am wala askan wu baax bu mu bokk. Waaye nag yow booy tànn.